Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada wa ala alihi wa asxaabihi wa man sanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. Amma baad, mbokk yi ni seetaan fii ci Banlieue TV, ginnaaw bu nu santee borom subhaanahu wa taala, di julli ci yonante bi, di ko ñaanal jàmm moom ak i saxaabaam ak képp ku teg sa tànk fam ko tegoon moom ba keroog bis penc ji taxaw. Mbokk yi, ñoo amaat mbégte ak contentement ñëw jàkkaarloo waat ak yéen fii seen émission Ndaw ak Diineem. Tey nag, ci kàttanu borom subhaanahu wa taala, ñuy waxtaane ponk bu am solo ci nit ki, ponk boo xam ni borom subhaanahu wa taala bi muy tàgg sax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na ko yeneen jikko wala, waaye dani ko rek: wa innaka la ala xuluqin azim, yow de am nga jikko ju rafet. Loolee di jikko ju rafet, tey moom lañ am yéene waxtaan ak suñu mbokk jullit. Ñu xam ni nit ki dafa war a nekk ku rafet jikko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ban ko laajee lan mooy mbaax, dafa ne: albirru xusnul xuluq. Mu ni mbaax de ci gàttal mooy rafet jikko. Nekkul mbaax lépp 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 mooy rafet jikko, waaye bi gën a rëy de ci ponki mbaax yi wala ci branche mbaax yi mooy rafet jikko. Bu nee mbaax nag mooy bépp, mooy kalima la boo xam ni wala baat la boo xam ni dafay ëmb, dafay lënt mboolem jikko yu rafet. Nit ki nga xam ni dafay def lu baax jëma ci waajuram, kookee kat lu baax lay def. Nit ki saraxe tamit kazalika lu baax lay def. Waaye nit ki dëggu ci ay waxam, kookee mbaax lay def. Nit ki dëggu ci ay jëfam, fonk heuram, fonk ay digam, kookee tamit lu baax lay def. Waaye lii di contraire mooy al ismu. Mu ni: wal ismu maa xaaka fi nafsika wa karihta an yattalia alayhi nnaas, rawaahu Muslim. Mu ni lii nga xam ni moom mooy mbon wala bakkaar, mooy li nga xam ni moom ngay nëbb ci sa biir, wala mooy li nga xam ni saa yow ko def am luy wax ak yow, ngay sikki sàkka naan lii est-ce que lu baax la wala kii wala li lay yedd. Mu ni loolee kat lu bon la. Waaye ak mooy li nga xam ni saa yow koy def doo bëgg ku la fa bett. Kon lépp loo xam ne jamono ji nga koy def, bu la sa diw bettee nga rus wala bëggoo ku la sa bett, xamal ni loolee kat nekkul lu baax. Wala lépp loo xam ne yaa ngi koy def sa bakkan di sikki sàkka wala sa bakkan di la yedd, xamal ni loolee kat nekkul lu baax. Ndax jullit bi dafa am nu ko Yàlla mooñaale, maanaam fitraam dafay xam lu bon. Nafsul lawaama mooy bakkan bi nga xam ne moo koy yedd. Bu fekkee dafay def loo xam lu defuwul la, wala loo xam ni kat lu ñaaw la, da ngay gis su ko defee ba pare dafay toog mel ni ku réccu di xuloog bakkanam. Loolee nag fekk moo ngi ci nit ki, nit ki mën na am rafet njortu ni dina baax wala mi ngi ci yoonu mbaax. Waaye nit ki su demee ba amatul damir buy wax ak moom, nga xam ni bu defoon lu bon sans sa am lu ko yedd, bal da koy tiitaroo wër di ko nettali ndax def na lu bon, kookee na nga xam ni xolom dee na wala amatul loolee ñuy wax bakkan, nafsul lawaama bu ko yedd, te loolee kat musiba la, wala iyaazu billah. Kon daal ñu xam ni jikko ju rafet lu am solo si nit ki, rawatina si jullit nag. Dafa war a nekk koo xam dafay woote si ay jikkoom, bu jëfee ñu naw ko, bu jëfee ñu naw pas-pasam, bu jëfee ñu naw diineem. Waaye du lu ñuy dégg ñenn ñi di ko wax naan jullit ñi sax seeni jikko rafetul, am na ñu leen gën a rafet jikko. Loolee dafay wuuteeg pas-pasu jullit, ndax ku xam jullit cosaanam mooy dëggu, ku xam jullit cosaanam mooy mbaax, ku xam jullit cosaanam mooy tabe, ku xam jullit mooy def lu baax, moytu lu bon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni: wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan. Yow nit ki, fexeel ba jëflanteeg nit ñi ci jikko ju rafet. Nga jëflanteeg nit ñi ci jikko ju rafet ba koo jëflanteel mu daal di lay naw. Ñu xam ne boroom jikko ju rafet kat kookee dafay nekk ku nu sopp ci kanam nit ñi. Yàlla dafay def mbëggeel ci xolu nit ñi, ñu bëgg ko. Waaye mu xam tamit jikkoom joojee dafay woote jëmal ñi ci lislaam, ndax nit ki mën na koo gis naw ko ngir ni mu fonkee waajuram, mu ne kii la lim nekk lu dëgg la, kon naa ci dugg.
Wala nit gis ko ni mu fonkee heure am, ñu xam ne kii li ko tënk diina ju ko tënk diina ju dëggu la, te lépp dafay woote jëma si li nga xam ni kat mooy jikko ju rafet. Ñu xam ne nag nit ki dafa war a sori lépp luy mbon, ndax dafay tilimal ab der, dafay tilimal askan, dafay doydal nit ki, da koy yóbbee sax ba mu dellu comme bàyyi ma, te lépp luy delloo nit ki bàyyi ma, loole nit ki di ko war a sori. Kon ngalawaay yow ndaw li, ngalawaay yow jullit bi, fexeel ba góorgóorlu defar sa jikko, fexeel ba góorgóorlu taxoo lu baax, fexeel ba góorgóorlu sori lépp loo xam ni ñaaw teef la ak mbonte, fexeel ba tënku sa bopp ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko roy, di ko roy. Ndax dafa waxoon moom yonent bi sallallahu dafa ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci waa këram, te man maa gën sama waa kër, kon maa gën ci yéen. Te suñu yaay Aïcha dafa waxoon ni kat ban ko laajee lan mooy jikkoom, mu ni moom jikkoom mooy alxuraan. Maam lan mooy loolu? Lépp lu alxuraan diggal ci lu baax dafay taxaw kemt lay kàttam defe ko, def ko, waaye lépp lum tere da koy bàyyi. Ñu xam ni ndigal yi noonu la mel, ndigal yépp mënoo jëfe ba mu mat 100%, waaye da nga siy def sa kemt lay kàttan, ndax borom bi dafa ni fattaqullaha mastataatum, na ngeen ragal Yàlla seen kemt lay kàttan. Waaye ñu xam ni tere yi lépp la ñuy bàyyi, ndax tere yi lu mën a bàyyi la, ndigal nag mënoo jëfe lépp, waaye lépp lu Yàlla tere bakkan mën na koo bàyyi. Kon ñu xam ni kat suñu yonantu, suñu royukaay, ki nu Yàlla royloo mooy ki gënoon a rafet jikko ci nit ñi. Rafetoon na jikko ci waa këram, rafetoon na jikkoom ci ay saxaabaam, rafetoon na jikkoom ci xale yi ndaw yi, rafetoon na jikkoom ci ñi nga xam sa nekkuñu ay jullit. Moo tax ba ko Yàlla taglam ko wax wa innaka la ala xuluqin azim, yow de am nga jikko ju màgg, yow de am nga jikko ju rafet. Kon nga la waay ndaw li, fexeel ba jël benn jikko ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga def ko sa jikko, def ko sa melokaan, nga roy ko sa yonent sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee nga texe fii si àdduna, waaye texe fële sa alaxira. Kon mbokk yi, loolu la leen indiloon ak suñuy mbokk jullit ak suñuy ñi nga xam ñoo ñuy seetaan fii si Banlieue TV, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Lu si jub si borom bi la, dëng si ñun ñi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.